رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ndokkeel ci shahru ramadan al mubaraka, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yal nañ ci Yàlla defal jàmm te nangul ñu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen wareefu koor, te seen bii di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge, ngeen di ànd ak ci waxtaani Oustaz Imam Faye. Mbokk yi, tey ñu fas yéene indi rek li nga xam ne mooy jàppandal gi Yàlla jàppandal ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu wàcceel leen koor ngir ñu dellu ko ragal Yàlla, waaye itam ngir ñu ñaan Yàlla suñu wooree ba ngoon Yàlla nangu seen ñaan, fajal leen seen aajo. Moom la Yàlla di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. Mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. Kon bu waxee ñi gëm rek, ñi gëmul génne ñu, julit yi lay waxal. Kon ku dul julit rek koor warut ci yow. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, mu ne kutiba alaykum siyaam, farataal nañ ci yéen koor. Ndax ci yéen lañu ko jëkk farataal? Déedéet. Kama kutiba ala allazina min qablikum, comme ni ñu ko farataale ci ñi leen jiitoon. Kon ñi jiitoon farataaloon nañu ci ñoom koor ñoom itam. Kon noonee ñu ko farataale woon nag, noonu la ko farataale xeetu Seydina Muhammad ñi gëm. Lu tax ñu farataal ko ci ñun? Mu ne laalakum tattaqoon, ndax ngeen mën a dolle ku ragal Yàlla. Kon ki woor ba matal, la mu war a amee ca koor ga mooy diplôme mu taqwa, ndax laalakum tattaqoona ja moo tax, ndax ngeen mën a ragal Yàlla. Kon nag ki woor war naa dolle ku ragal Yàlla ci kooram. Su ko ca dolleeku rek, su boobaa koor ga moom day des. Yàlla subhaanahu wa taala bi mu farataale ci ñun koor itam, mu dal ci indi ak jàppandal. Jàppandal ga mooy ku feebar wala nga ne ci tukki wala nga màgget ba mën a too woor wala nga feebar feebar boo xam ne ni xalaatoo ne da nga wérati, mu daal di lay defal ak jàppandal. Daal di wax ne koor googu nag ayaaman maadudaatin, ay bés lañu yu ñu limb. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Weer lay doon, waaye képp koo xam ne nag da nga feebar ba mënoo koo boole ku woor, wala nga ne ci yoonu tukki ba mënoo boole yoon wa ak woor, kon fa iddatun, may nañu la nga dog, min ayaamin uxar, ba mu paase nga fay ko. Ñi nga xam ne nii dañoo màgget itam ba mënatuñoo woor, ñooñu mooy ok la ñu almutiq. Mu ne wa ala allazina yutiquunahu fidyatun taamu masakin. Ñi nga xamante ne nii nag attanatuñu koor ndax màgget ba mu ëpp wala feebar feebar boo xam ne dafa dëkk ak ñoom, ñooñ day fidyatun taamu masakin, ñoo ne fidya la ñuy joxe. Fidya boo ko xamul mooy nga leyal miskin. Saa yoo waree woor rek da ngay leyal miskin, remplacer ko koor ga. Leyal miskin mooy nga jël loo xam ne rek na ab miskin nga jox ko ko, mu wutul la koor ga. Loolu mooy ñi nga xam ne ma àttanatuñu ko. Kon mu mel ni koor farata la, ni mu ko waxee, ci jullit bu ne. Képp koo xam ne woor nga ba pare nag, nga coobarewu dal di koy gunge ci lu baax, moo xam sarax la, moo xam jàng alxuraan la, moo xam joxe ñam la, moo xam lu mu mën doon ci lu baax rek, waaye nga coobarewu ko, Nee na loolu day ku ko def moo gën ci yow. Nga xam ne dafa ne ci tukki itam mu jaayante mën a boole coono tukki ba ak woor, loolu it ku ko def da ngaa coobareew, loola ku ko def moo gën ci yow. Moo tax mu ne fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu, képp ku coobarewu ci lu baax nag loola moo gën ci moom. Wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen woor moom moo gën ci yéen, in kuntum taalamun, bu fekkee xam ngeen li ne ci woor weeru koor, ndax kay fay du bokk ak ki woor weeru koor. Moo tax mu ne ngeen woor nag boole ko tukki ba, wala bu dee feebar boo xam ne du bu metti lool, ngeen woor moo gën, donte oyofal nañ leen ko sax, ndax diine dafa jàppandi. Ndax weeru koor woowu nag mu ne ci la alxuraan wàcc, sahru ramadaana lazi unsila fihi alxuraan, ci weeru koor ci la ñu wàccee alxuraan, ñu wàcce ko ci guddig laylatul xadri, jële ko ca lawxul mahfuz indi ko ci baytul izz. Alxuraan boobee nag nekk huddan ak njub li naasi ci nit ñi, wa bayyinaatin di ak leeral itam minal huda ci njub. Alxuraan joojee dafa ñëw nekk ak njub ci nit ñi, waaye di leeral yoon yi nga xam ne moom la nit ki war a aw pour jub, waaye di teqale itam li nga xam ne mooy dëggante dëgg ak caaxaan, wal furxaan. Mu del waat nag fa man shahida minkumu shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaami uxar. Ku feebar ci yéen wala mu ne ci tukki mën naa dog, waaye ku fekk koo xam ne teewe nga weer wi nag te dara dalu la, nekkoo ci tukki, su boobaa fal yasum, da nga koy woor. Bu weer feeñee rek mooy na ngeen woor. Ku feebar wala nga ne ci yoonu tukki nag te mënoo koo boole, mën ngaa dog ba mu jàll nga fay ko. Loolu nag lépp jàppandalug Yàlla la, ndax Yàlla bëggut leen a sonal. Moom la wax ne yuridu laahu bikumul yusra, Yàlla dafa bëgg ci yéen ak jàppandal, wala yuridu bikumul usra, waaye bëggul ci yéen alu jafe. Moo tax mu woor loo leen, nekkul tukki wala nga kii na nga dog. Ne wala tukmilul iddata, ngir ngeen matal itam li nga xam ne nag mooy lim ba, wala tukbiru llaaha ala ma hadakum, su ko defee ngeen di sant indiloon ci seen waxtaanu koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بها أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر.